Premier ministre ci concernant les fonds politiques, loolu moo ko valoir ñu daal di koy remercier ci poste premier ministre. Est-ce que partagé nga déjà avis boobu? Parce qu'il faut dire que yëf yi ni mu tegloowee, ñu bëri jàpp nañ ne daal kàddu ya mu yëkkati ca assemblée baa ko waral.
Déedéet, loolu ñu bëgg a manipuler la. Ñu bëgg a wane ne moom dafa bëggoon lu jub, dafa bëggoon lu leer. Bassirou bëggul lu jub, bëggul lu leer, moo tax Bassirou dàq ko. Loolu ñuy manipuler la. Loolu demewul noonu te waaju te demee noonu. Pour preuve, ñaata at lañ fi nekk? 2 ans, 2 at, 2 ans, fonds politique yaa ngi fi, da cee mës a wax. Comme lii moom moo doon wax, xam na ne fi mu toll nii mu ngi benn tànk baa ngi ci biti, benn tànk baa ngi ci biir. Mu ne naa xajamal cere ji, préparer nit ñi pour que bañ le président de la République, parce que enjeu wu dem assemblée bi dafa bëri ay enjeu. Du rek dem pour nekk pour am immunité parlementaire wala pour def motion wala pour nangam, non. Dugal loi boo xamante ni day xañ Bassirou Diomaye Faye fonds politique, parce que jàpp nañ ne su amee fonds politique dafay mën a campagne. Parce que il faut comprendre que Ousmane Sonko ak waa Pastef, ñoom jàpp nañ ne xaalis mooy régler lépp ci àdduna bi. Moo tax mu tiital leen ba ko wax ñu ne milliards yi mu am da koo sàcc. Looloo tax jàpp nañ ne nit pour nga toroxal ko faw nga xañ ko am amam. Moo tax ku ñëw rek ñu yóbbu PGF, tëj say compte, def say lii, def say lii, parce que ñoom xaalis da leen a tiital. Nag nit yu mel noonu, seen débat yëpp foo leen fekk, xoolal rek depuis Pastef ñu créé ko ba léegi, seen débat yëpp milliards, immeuble, oto, milliards, alalu àdduna rek la ñuy jaamu, ci la ñuy nekk suba ngoon, guddeeg bëccëg, mooy seen élément de langage. Et sénégalais yi aussi, comme ñun Yàlla daf ñoo nattoo, parce que j'ai l'habitude de le dire, ah, et malheureusement dama sénégalais yi baal, et je vais le redire et c'est la vérité. Ñun Sénégal, suñu niveau de soxorte dafa yàgg ci ñun di nelaw. Da ngay gis benn grand bu nekk ci koñ bi, xëy bés di gaare otoom, chaque jour mu ngi la doon romb, pourtant ngay caayan ci koñ bi. Chaque jour mu ngi la fay romb, nga koy gis muy dem ci car rapide yi di ñàkkante, di jël teer, di dem di xëy. Benn jour mu gaare oto ci koñ bi, nga ne grand bi dafa xanaa dafa commencé dil.
Wallaahi.
Mais dilul, parce que da ngeen di toog di caayan, mais yéen a ngi naan caayan, yéen a ngi waaj a jabet, parce que li ngeen di def, résultat bi mu ngi ñëw, di ngeen jabet. Parce que caayan rek ngeen di naan toog ci bopp koñ. Moom mu ngi liggéey, am na résultat wu oto, mais dañ naan dafa soxor. Bu doonee jigéen, lu ñuy njëkk a wax, ñu baal ma ci kàddu gi, booy bi de temps yi moom day mbaraan. Mu ngi affaire am mu ngi baax de, temps yi moom borom xaalis yi ñoo koy di. Maanaam ëllëg ñu kontaan. Duñ ko def. Xoolal, da ngay sañse rarement, maanaam boo sañsee rafet na, déedéet, foo ko jëndee pour ñu am ci, parce que iñaane nañ sax yow kese nga am ko.
Waaw waaw
Sa chemise bi de rafet na, foo ko jëndee? Sa ndoket bi de rafet na, ku la ko ñawal? Maanaam question boobu la ñuy posé. Bu yéen da ngeen di tukki, bu ngeen demee ailleurs dañ koy rafetlu, kontaan, mel ni ñoo ko moom, duñ sax lijjanti foo ko jëlee, parce que bëgguñu ko am, yow yaa ko am, rafet na, jàpp na la, kontaan nañ ci. Léegi loolu da doon nelaw ci sénégalais yi. Léegi sénégalais benn bu nekk ci moom tam doon nelaw ci yow, ñi woo ko wane. Ousmane Sonko ñëw nag yee ko nag, ne leen lii di nelaw ci yéen, soxor googu, man kaay leen ma nekk seen guide de coxorte. Ñii ñëpp am li ñu am lew daganut, baaxut. Caisse noire yeeg fonds politique yeeg seen immeuble yeeg seen xaalis yi ay sàcc lañ. Léegi yow loolu daan nga ko wax gannaaw bi ci koñ bi, léegi gis nga ku la koy waxal homme d'état ba ca kaw. Mais da ngay ànd ak moom parce que tu te retrouves dans lui. Yéen ñaar da ngeen a bokk gis-gis. Gis-gisu àdduna kenn warul am. Looloo waral sénégalais yu bari topp ko, ñu baal ma, noonu laa ko jàngate, sama analyse la. Léegi nag bi ñu ñëwee ci situation bi, ñii xëy ville, yàgg naa toog ci plateau ma ne leen ku weddi ne Ousmane liggéeyul, ñëwal ñu dem taxaw buntu primature. Mbooleem ñiy xëy ville xam nañ ban heure lay xëy si. Musul xëy fajar, dañuy wax rek, dañ daan wax rek manipuler, mais képp kuy xëy ville xam nga ne daawul xëy heure, xam nga ne daawul wàcc heure, xam nga ne yenn saa yi sax nga toog ay jour doo ko gis mu ñëw primature. Du liggéey kat parce que tàmm ko. Et ñu bëri nag, Amadou Ba mu baal ma, ñu bëri nee nañ Amadou Ba moo ko tàmmal lu yomb loolu. Noonu la mës a mel.
En quoi faisant Amadou?
Parce que ba mu nekkee impôt et domaine daawul liggéey, daawul def dara lu dul chantage paaye fa nekkoon, ñoom Amadou Ba ak ñoom Abdoulaye Daouda Diallo, ñu koy jox ay privilèges, di séddee ci ay caprice am, créer syndicat pour di leen xoqatal ak di leen ñoñotal. Doo dégg kenn ku ne la ba mu nekkee impôt et domaine lii moo ko fa def ci njàmbaarteem.
C'est un révolutionnaire.
Non, loolu du révolutionnaire, loolu moom mooy xaw ma nan laa la ko mën a waxee, partisan moindre effort la. Chaque jour yaa ngi xool porte bi gën a yaatu pour am promotion.
Waaw, mooy fi ma bokk, man foofu laa bokk.
Voilà, ëllëg nga wane sa xarañteef pour am promotion, mais yaa ngi xool ay prox ndollu yooyu demee. Léegi boo ñëwee primature, Ñaata dossier homme d'affaires yi, yéen dégg ngeen ñaata yoon ñuy kaas seeni dossiers yu am lenteur, parce que ñu jël lépp centré ko. Mais la faute nag au président de la République, parce que moo bëggoon un premier ministre super fort. Ñu jël lépp centré ko primature, dossiers yi am ay lenteur, mu tagga témbeel économie bi. Li tax nit ñi di kontaan, c'est pas parce que Ousmane Sonko nekk premier ministre, ñun ñii par exemple, ñun ñii ci plateau bi, comme ci fay njàng doomam wala courant am wala ceebam.
Amul valeur ajoutée.
Mu ñàkk koo nekk it, ñun amuluñu benn njëriñ. Ñun l'essentiel mooy Sénégal dem. Maintenant nit ñi lu ci bari lu tax ñu doon kontaan, par exemple étudiants yi lu tax ñu doon kontaan, mais parce que moom moo taxaw assumé ne moo fa dugal police. Kon la fa xewoon moom la. Kon kooku noonu doon leen xoqatal, doon leen teg fitna, waaye bu ñu ko follee di ngeen kontaan. Ñii nga xam ne seeni dossier da daan am lenteur, seen business taxaw parce que primature mbir yi dafaa yàgg, kooku bu ñu ko dégagé nga bég. Léegi nag li ci des na fi mooy assemblée gii mu bëgg dem.
Loolu dinañ ci ñëw.
Dañ ciy ñëw ci kanam. Ah kon
Loolu foog ñu yàlla, man dama bëgg rek d'une manière Ramassé.
Ahmed, tempo tempo.
Non, dama ko bëggoon a song benn yoon.
Baal baal ba ñëw ci, parce que dama bëgg, bëgguma ñu chevauchante, dama bëgg Mamadou, pour terminer avec Feuz après, ñu ngeen wax ñu seen analyse concernant surtout le remerciement, parce que loolu moo jur xëy na événement yi ci topp yépp.
Waaw, xam nga.
Merci.
Ousmane Sonko, man honnêtement, je dis bien, lii surprendre ma. Parce que it VAR bi mi ngi fi, lépp a ngi fi. Yàgg naa toog di leen wax ne leen Ousmane mii doyuma.
Waaw, depuis toujours.
Deuxièmement, beneen bi moom mooy, gis nga kuy takki rajo di wax ak ki nga xam ne dafa am parcours, mënuñu yem soxna si. Fii dafi am réew mi ñu prouver, parce que c'est que li ngeen di fàtte mooy état nu mu bindoo daf ci am société bi nu mu bindoo tamit. Dafa am ñoo xamante ne nii tey boo leen joxee dinañ jiite état, am na ñoo xam ne boo leen joxee mënuñu ko jiite, parce que ku mësul jiite nit, pour nga jiite ay nit, ça pose problème aussi. Soxna si, amoo expérience jiite nit, amoo expérience mën a gérer loo xamante ne nii kat ñëpp dañ ciy retrouver wu. Amoo expérience, oui, am musoo teg dara loo xamante ne nii les gens dañ ciy retrouver wu kat nga doxal ko prouver. Mais soxna si, kooku boo ko joxee réew, non, c'est parce que xamoo luy état. Et avertiroon nañ Sénégalais yi ne leen attention ci ñi ngeen xamante ne nii ñoom ngeen di tabb, parce que ñi ngeen di tabb, il faut ngeen xool seen profil, il faut ngeen xool seen parcours te bàyyi ay waxi kese, parce que ay waxi kese saa waay yorut réew te amul njëriñ. Léegi nag après li xew moom mooy Sénégalais yi def nañ seen choix, ñu nangu ko, amuñu ci benn problème parce que le peuple est souverain. Beneen bi jël nañ ko, Ousmane, Sénégal wàccoo na ak moom, lépp lu mu bëgg Sénégalais jox nañ ko. Mais malheureusement le monsieur, plus muy dem, plus ngay gis ay carences am, plus ngay comprendre, plus ngay xam ne waa ji mënul. Loolu moom mooy dëgg. Ousmane mënul, il est incompétent, amul xam-xam gu mu mën a yoree réew, amul dayoo gu mu mën a yoree réew, amul parcours bu ko may mu mën a yor réew aussi. Soxna si, nañoo xamante dëgg. Léegi nag loolu bu fekkee loolu yëpp da nga ko dajale, mais mënoo def résultat tamit, soxna si. Et puis surtout nga doon koo xamante ne nii kat kooku dafa prouver ci lépp. Macky Sall, saa waay, li mu def ci réew mi ak li mu fi liggéey, saa waay, il faut nga doon ndaanaan dëgg pour mën ko au moins supplanter wala nga mën a def mieux que lui. Mais boo nekkul ndaanaan, amoo ingéniosité, amoo xam-xam, amoo clairvoyance.